Yàgg nañoo bëgg a humilier l'islam, nitu l'islam. Yàgg nañoo bëgg a toroxal l'islam, bëgg a faat Seydina Muhammad, waaye l'islam di gën a yëkkatiku, njool yëkkatiku, Yàlla di ko gën a yëkkati moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla waxoon na ko barki démb ni ko naa la siiwal yow Seydina Muhammad, wa rafa'na laka zikrak, naa la yëkkati, duma ci yam, naa la siiwal yow Rasulullah, duma ci yam, sa tur dinaa ko yëkkati yow Seydina Muhammad, wa rafa'na laka zikraka. Yàlla nee na ko duma ci yam, ëllëg naa la jox ba nga ne doy na, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ëllëg naa la jox ba nga ne doy na yow Rasulullah, waaw, naa la jox ba nga ni doy na yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaatimi nabiina sayyidil mursalina habibu rabbul alamina xujjatullahi ala alxalqi ajmain. Waa jàng Médine, waa jàng Médine, koo yaakaar kamu yaakaar, kooka kamu yaakaar, waa ji la yaakaar. Waaw, xaw ma ndax dégg nga maam déet. Koo yaakaar, kooka kamu yaakaar, waa ji la yaakaar, rasul. Kon ñu déglu tuuti rasulullahi. Ah waaw.
Nee na Seydina Muhammad mooy drapeau njub.
Yaa badra timmi.
Nee na Seydina Muhammad.
Ana waa kër Seydina Muhammad?
Fil wujudi alal mada.
Fil wujudi ci mbindee fi, alal mada ci lef.
Yaa xayra
Yow mi gën ci mbindeefu Yàlla yi.
Yaa man fayduhu.
Nee na woo naa ka nga xam ni akuk bëbbam moom rasulillahi.
Amal baraya.
Nee na Seydina Muhammad ay ngëneelam ak i teraangaam matale ne mbindeef yi.
Muntaha.
Ci toy tollu ak tàmbali.
Yaa kawkaban.
Yow mi nga xam ne ay biddiw.
Partagé leen ko.
Moo kawe weer.
Partagé gu leen de, partagé leen ko, partagé leen ko. Ana waa kër Seydina Muhammad?
Yow mi Yàlla yónni, Yàlla yónni ci dëkk.
Dawman.
Daw man faawu.
Sarmad.
Ak tappet.
Awa aan soppay Seydina Muhammad, sama doom ji.
Nga xam ni yaay jëmmi yërmande.
Lil alamin.
Fii.
Wa ibdihim.
Ak seeni kuréel.
Yaa gaayat al amani.
Yow mi nga xam ni yaay dayoy mébét yow
Dafa jëng ah.
Yaa mujli sada.
Yow mi nga xam ni yaay feeñal ngaloor yi.
Bika naalat al afaq.
Ci yow la gox yëpp amee.
Kullu fadilatin.
Gox bu nekk am na teraanga, mi ngi ko amee ci darajay Rasulillah.
Ana sabbayna wa tasharrafat.
La teddee.
Lamma janabuka qad bada.
Keroog ba nga feeñee yow Rasulillahi.
Wa tabasharat.
Daal di bég nag.
Aha.
Ñu la umbee muuree mbir.
Aminat rida.
Keroog ba nga nekk ci sa biir wuy jur munu gërëm ba.
Wa alat maqaman.
Nee na yaayu Seydina Muhammad kawee na daraja.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gën a puuku réew ñëpp.
Wa mumajjada.
Nee na yaayu Seydina Muhammad a gën a tedd lu Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sabaha aminan.
Nee na njanaaw mboolem luy naaw yaa ngay ñëw ba ci yaayu Seydina Muhammad di ko bégal ak a ndokkeel.
Li xudumi daatika.
Ci sa dikkug jëmm ji yow Rasulillahi.
Billahi.
Wa
Yow.
Sama xarit bi.
Wa kawakibu al-isra.
Billahi.
Biddiwug mbég.
Fi ufuqil hana.
Ma nga ca goxu mbég ya.
Talaat.
Daal di fenk.
Wa misbaaxil kumaal.
Oh.
Nee na weeru mat sëkk.
Tawaqada.
Leer na bari nañ.
Wa xalimatul barakaat.
Nee na Alimatu Saadiya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mi la nampal.
Ana
Waa ana ñu bëgg Rasulullahi?
Xalimatul barakaat.
Nee na Alimatu Saadiya mi la nampal yow Rasulillahi.
Lamma aqbalat.
Nee na keroog ba mu la jubee xool la.
Moom Alima.
Kal badri mukammali yawda.
Alima xool la, yaa ngi mel ni weeru mat sëkk.
Alima nga naan hada.
Wax nee na kii.
Jamaalul kawni.
Nee na kii mooy taaru àdduna bi.
Alima nga naan hada.
Billahi.
Nee na kii.
Jamaalul kawni.
Mooy taaru àdduna bi.
Moom Rasulullahi.
Hada.
Alima ngay wax nee na kii.
Badru.
Nee na mooy weeru àdduna bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Hada alladi.
Saadiya nee na kii mooy ka nga xam
Moom Seydina Muhammad.
Wujudu tajaddada.
Ci moom la mbindeef yëpp yeesee.
Saadiya nga naan hada.
Sa turandoo nee na kii.
Muraadi.
Mooy sama nammeel.
Alima nga naan hada.
Nee na Seydina Muhammad mooy sama nammeel.
Bajatu mujati.
Mooy sama nammeel.
Waa ana waa kër Seydina Muhammad? Ana ñu bëgg Rasulullahi? Ana ngeen?
Saadiya ngay
Partagé ngeen ko, partagé leen, seen soppe yi jot ci di gën a bëgg Rasulullahi dong nag.
Ko yónni pour mu gindi leen.
Minute bu jot oh.
Minute bu jot, seconde bu jot, tierce bu jot, ñuy gën a bëgg rasulullahi. Bien fii, bien fële rek.
I'lam li muy firi mooy xamal, waaye sama sëriñ, sëriñ Mara Fall.
Sunu affaire baax fii, baax fële.
Nee na xam ba xam jeex. Ki war Rasulillahi.
Dara duñu ko may lu dul bëgg rasulullahi. Ana ngeen, ana ngeen?
Xamal ni
Ana waa kër Seydina Muhammad?
Naka Seydina Muhammad mooy ndawalu bu
i'lam.
Xamal ni
قائد الغر المحجلين.
Billahi.
Sang yi way jib.
i'lam.
Nee na xamal ni
سيد جميع الأنبياء والمرسلين.
Oh.
Nee na seen soppe bi.
Seen soppe bi.
Ana ko ko bëgg?
Ñu ngi nii, partagé leen ko.
Man de bëgg naa ko.
Nee na
Daba Naar Fall, ana nga? Mamadou Mbaw, ana nga?
Mooy sangu ñi Yàlla yónni ñëpp.
Ibrahima Cissé, nuyu naa la.
جميع الأنبياء والمرسلين.
Mooy sangu 124 000 prophètes yi ak 313 ñi Yàlla yónni.
Oh, Aya Khadika Bilal ak Samba Yugo.
Adja Ndeye Li Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
i'lam.
Alaaji Mamadou Balaay Ba, kontaan naa. Alaaji Maadu, bég naa.
Ndeysaan, Xaaji Maadu gaañu na, Yàlla ko Yàlla yërëm.
بالمؤمنين.
Nee na seen waa ji ku am ñeewante la ci jullit ñi.
شفيع في المذنبين.
Nee na Seydina Muhammad mooy ramm borom bàkkaar yi.
ورسول
Billaahi.
Ndawalu
إلى كافة الخلق أجمعين.
Yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yi.
Moom Seydina Muhammad.
كما قال الله سبحانه وتعالى.
Nee na comme ni ko Yàlla waxee. Tudd naa sellu buur bi.
في كتابه المبين.
Ci téeréem bii di Alquran.
Lu Yàlla wax, lu Yàlla wax, Yàllaa ni.
Maa kaana nekkul.
محمد.
Muhammad.
Muhammadun, Muhammad mi.
Aba ahadin, di bàyyi min rijaalikum, ci seen góor yi. Loo wax?
Muhammad mi.
أبا أحد.
Aba ahadin, di bàyyu kenn.
من رجال.
Seen góor yi.
Walakin.
Li fi nekk nag.
Oh.
Nee na seen waa ji ndawul Yàlla.
Oh.
ولكن.
Nee na li fi nekk nag.
Oh.
Nee na Seydina Muhammad mooy soppe Yàlla.
Oh.
ولكن.
Waa ana ñu bëgg rasulullahi?
Nee na mooy Yàlla.
ولكن.
Li fi nekk nag.
سلام الله.
Ah.
سلام الله.
Aha.
ولكن.
Li fi nekk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
رسول الله.
Mooy ndawalu.
وخاتم النبيين.
Nee na nabi moom mottali yonent yi.
صاحب الحوض المورود.
Baye Saliou ah.
Oh, sama papa la, dafa gaañu, ñaanal leen ko. Wax leen Yàlla Yàlla yokk ko yërëm.
Nee na sa waa ji Seydina Muhammad.
Mi ngi toog, Baye Saliou.
Lay rooti ëllëg.
Ak baax.
والمقام المحمود.
Baye Saliou.
Ndeysaan.
Nee na sa waa ji mooy borom maqaam bu ñu sant ba.
واللواء المعقود.
Alaaj Seex bu Jóob, sama xarit.
Ku baax.
Bul dem de. Nee na drapeau bu ñu wax ci loxo njol màkk la ko Yàlla teg.
Kañ?
والشفاعة الكبرى.
Loolu kañ lay doon?
Nee na ramm gu mag.
Ramm gu mag.
Nee na ramm gu mag.
Ñëppay tiit.
بيد يوم.
Nee na ramm gu mag ci loxo Seydina Muhammad la ko Yàlla teg bisu rendez-vous ba.
Ñëppay tiit. Ëllëg yawmal xiyaam.
إمام.
Nee na kii may wax njiit ko jóge Hachim la.
التحي.
Borom Makka daan doxantoo.
تهامي.
Tihéemi
la.
رسول.
Nee na ndaw la.
قرشي.
Ko jug Xuraysi la.
نبي.
Ku nu soloo la.
حرمي.
Ku nu xormaal la.
مكي.
Ko jug Màkk, ko jug Midine la.
نبي.
Ku nu soloo la.
مرسل.
Ku nu yónni la.
شحشه.
Jëmmi rasulullahi.
على
Jëmm ji dafa kawe.
Kawe.
نوره.
Nee na leerug Seydina Muhammad.
قمري.
Le weer la.
Weer la.
نسبه.
Askanam.
إبراهيمي.
Ibrahima la.
خلبه.
Xol ba nag.
Seydina Muhammad.
Xol ba leer la. Kooku dafa baax moom yonent bi.
Kii ku ko bëgg doo soxor. Ah, kii ku ko bëgg.
يعلم أنه لما تعلقت إرادة الحق تعالى بإيجاد خلقه أبرز الحقيقة المحمدية من أنواره ثم سلق منها العوالم كلها صلى الله عليه وسلم.
Jiwul ngi nii.
Aha.
بالله.
Yàttali jiw la alal ji noonu.
Aha.
Ngirim ji baayo la.
Fa la yam.
Day teral ndaw, teral mag.
Fa la yam.
Day teral.
Xaj Waali, jërëjëf. Day teral lan? Day teral. Waxaat ko, waxaat ko.
Def leen nii.
Billaahi.
Soxna Maymuna. Soppi Seydina Muhammad tour du monde.
Kooku sama jigéen la. Waxaat ko, waxaat ko.
Waxaat ko, waxaat ko. Waa ana ñi bëgg.
Ana waa kër Seydina Muhammad?
Am na ku sopp Yonent.
Xaj Waali Njaay, jërëjëf. Amin, amin.
Jiwul ngi nii.
Waa ana waa kër Rasulullahi?
Xettali jirim.
Moom yonent bi.
Alal ji noonu la.
Aha.
Ngirim ji baayo la.
Seydina Muhammad. Waaw, waaw.
Yaa faatu nabi day Nabi day teral mag.
Sama yaay lay wax, yaa Fatou Ka. Nga gudd fan loolu te wér nag. Oh.
Waxandoo leen ko.
Billahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mamadu Lamin.
Waxaat ko.
Man de man bëgg naa.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
Waxaat ko, waxaatal loolu.
Wuyul fii, wuyul fii.
Jëwul nga neel.
Moom yonent bi.
Ah, tasul
Tasul yaakaaru kenn.
Moom Seydina Muhammad, alal ji noonu la.
Jóob, Jóob.
Ay nabi day teral.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fala yam.
Oh. Mbokk mi noonu, sunu cofeel ci moom yàlla na ko Yàlla gën a dolli, sunu mbëggeel ci moom yàlla na ko Yàlla gën a dolli, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye keroog la Seydina Muhammad wax Seydina Ali ni ko: sa ngontal tey lii dey, bu la ko Yàlla fayee, jullit ñëpp bu ñu tëddoon di nelaw, ñëpp dem aljanna, ñëpp dem aljanna. Kon yonent la boo xam ni fii ak yaa ngi koy yëg, yaa gën a tedd ku dul yow. Waaw, la boo xam ni fii ak yaa ngi toog ci jotaayam, yaa ëpp sécurité ku dul yow. Kon mbokk yi, maa ngi leen di dénk ngeen di bari lu ngeen di julli ci moom. Waaw, te it gis nga astaghfirullah bii di ko def, dana ubbi buntu yu tëju woon. Maa ngi leen di wax secret, dee leen koy def. Astaghfirullah ngeen ci def 1000. Waaw, siwalu ma ko nag, siwalu ma ko nag, kenn ku ne jël rek noppi nag, jàpp ñàmbaram, du dëgg. Ngeen koy def 1947 astaghfirullah. Waaw, mille da ngay def 47, maanaam li tuuti ngay njëkkee 1947 astaghfirullah. Waaw, xam naa ñiy bind ngeen bind ko 1947 astaghfirullah. Bu ko defee ñi déggul français, ndax am na ci ñoo am na sama jigéenu gambien yoo xam ne ak gambien yoo xam ni ñoom itam ñu ngi ñuy seetaan. 1945 mooy ñaar sax thousand, ah, bind leen ko rek, bind leen ko rek, 1945, lu dëgg ni day sutural boppam. Ah, bind leen ko rek, bind leen ma 1947. Waaw, bindal leen ma 1947. Bu ko defee moom ngay def ci astaghfirullah. Waaw, da ngay njëkkee li tuuti. Waaw, booy xëcc da ngay njëkkee li tuuti. Waaw, maanaam da ngay def 47. Waaw, def 900, def 1000. Waaw, da ngay def, bindagu leen ko de, bindal leen ma 1947, waaye ndax sama mbokk yi déggul français mën koo lire, du dëgg. Waaw, da ngay bind li gën a tuuti, waaw, da ngay compter li gën a tuuti. Loolu boo koy def, buntu yi tëju woon dina ubbeeku. Loolu boo koy def, daa gën a jege borom bi subhanahu wa taala. Waaw kay, taawo Cissé 47, astaghfirullah, jërëjëf. Waaw, astaghfirullah mi ngi noonu. Waaw, xam ngeen xam ni ngeen koy defee. Waaw, bu ko defee insha Allahu taala, borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem ju yaatu. Njol Màkka toog nag saxaaba yi, benn waay ñëw ni ko: ñun kat de dëkk sàngam laa jóge, dëkk bi laa bekkoor, ñu bëgg yow Rasulullah yi nga ñaanal nu. Nabi ne: bu ngeen demee ngeen saxoo astaghfirullah. Keneen ñëw ne ko: damaa séeg sama soxna ay at yu baree baree bari, amuñu doom, ma bëgg nga ñaanal ñu. Njool Màkk ne ko: nga saxoo astaghfirullah, saxool astaghfirullah. Keneen ñëw ne ko: Rasulullah yi, man daal wut naa liggéey, wut liggéey, wut liggéey, te bëgg naa xaalis lool lool lool, te bëgg naa nga ñaanal ma. Seydina Muhammad ne ko: kon saxool astaghfirullah. Seydina Omar ne ko: bu ñu jaaxal yaa Rasulullah yi, bu ñu jaaxal, bopp buy metti nga ni Nivaquine, tànk yi metti nga ni Nivaquine, ah moom daal lépp feebar bu ñëw rek nga ni astaghfirullah, soxla bu la nit wax nga ne ko nañu saxoo astaghfirullah. Yàlla na Jibril demal. Jibril ñëw dëggal Rasulullah ki. Jibril ñëw ne ko: asalaamu aleyka ya Rasulullah ki, asalaamu aleyka ya Abal Xaasim. Yàlla nee na: fa qul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaai alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum la tarjuuna lillahi waqaara. Waaw, Yàlla ne waxal ak gaa ñi ni suñu bëggee dee dem aljanna, nañu saxoo astaghfirullah. Bu ñu bëggee man Yàlla ma baal leen, jéggal leen, astaghfirullah. Waaw, bu ñu bëggee dëkk wàcc, nañu saxoo astaghfirullah. Bu ñu bëggee am doom, nañuy saxoo astaghfirullah. Bu ñu bëggee am xaalis, nañuy saxoo astaghfirullah. Waaw, kon secret bii ma leen wax nag, ah, mag ñee ko joxe de, secret bu doy waar la nag. Waaw, ma wax ko ndànk, xam naa am na ñu ko fi xam sax, waaye am na ñu ko xamul. Secret dee leen koy def nga xool. Ma jox leen beneen secret wala jaru ko? Il faut ma jox leen ko, yéen soppee Seydina Muhammad yi. Benn nitu Yàlla moom wëliyu ki ma ko wax, nitu Yàlla la. Da ngay def astaghfirullah 1000, bokkul ak 1947 yi, mais bii beneen la. Da ngay toog def fatiha, def salaatu ala nabi, nga def astaghfirullah 1000, 1000 yoon. Soo paree nga def 100 salaatu ala nabi, nga xool.
Nga xool ci dina yow ak loo ci yéene, borom bi subhanahu wa taala di la ko defal. 1000, 1000 lu ñaata la? Mooy 1000, 1000 astaghfirullah ak 100 salaatu ala nabi. Boo mënee salaatal fatihi nga def ko, moom nga koy tëjee. Boobu it beneen siiru la boo xam ni secret la bu jéggi dayoo, da leen koy def. Balaa nag Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh, booy dàq ngeen def fatiha, salaatu ala nabi, waxoon naa la ko, nga def yaa kaafi, yaa kaafi, yaa kaafi 111. Ngeen bind ko, bindal leen ma yaa kaafi 111, yaa latif 129. Bindal leen ma ko yaa kaafi, waaw, bindal leen ma yaa kaafi 111, yaa latif 129. Waaw, da ngay njëkkee 100, booy dàq da ngay njëkkee li gën a bari. Waaw, da ngay njëkkee, da ngay def 100, 100 ngay def, def 10, def benn. Waaw, latif 100, def 20, def 9. Waaw, ñaan Yàlla balaa bii lëmbi àddina, Yàlla musal ñu ci, musal ci sunuy mbokk ak sunuy njaboot, Yàlla jaare fi yëkkati ñu ci darajee Rasulullahi. Waaw, mi ngi noonu, bindagu leen ko de. 1000 astaghfirullah, 100 salatu ala nabi. Waaw, après ngeen def fatiha, salatu ala nabi, ngeen def 111 yaa kaafi, 129 yaa latif, ngeen tëjee ko salatu ala nabi bu ngeen mën. Mbokk yi, Yàlla moo di astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Waaw, borom bi subhanahu wa taala. Waaw, mi ngi noonu, yaa kaafi 111. Waaw kay Henriette, jërëjëf Diop, mi ngi noonu, yaa kaafi 111. Ah, ajaaru gi loo def yow? Waaw, yaa kaafi, yaa latif, ah, yaa kaafi. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Yaa kaafi 111, yaa latif 129. Waaw, yaa latif 129. Bu ko defee da ngay njëkkee 100, def 10, def 1, def 1. Waaw, mooy yaa kaafi nga. Waaw, musiba Yàlla dàqal la ko. Waaw, balaa Yàlla dàqal la ko, lu bon Yàlla dàqal la ko. Waaw, da leen koy def. Waaye daal jox naa leen 1000 astaghfirullah, 100, 100 salatu ala nabi, bokkul ak 1047 astaghfirullah. Waaw, loolu nag secret la bu doy waar boo xam ni jullit ñi kenn ku ci nekk war na ko xam, di ko wéet. Waaw, kenn tay journée bi boo toogee kat nga ni tey jii fas yéene naa def 1900. Waaw, arrêté. Waa koy bii mooy 1000 astaghfirullah, après nga tëjee ko 100 salatu ala nabi. Waaw, yenn saa yi tey bu journée bi nga ni fas yéene naa def 1947 astaghfirullah. Bu la neexee boo defee 200, nga xam ne 200 nga yem. Boo amee looy def nga bàyyi, bu ci kanamee nga defaat yeneen 300. Waaye fexeel ci journée bi mu mat 1947. Bu fekkee mën nga koo def ci benn toogaay, nga koy def ci benn toogaay. Bu fekkee mën nga koy séddale, nga koy séddale, di ñaan borom bi subhanahu wa taala. Loolu it dafa jara kii. Am na yeneen yoo xam ni incha Allahu taala xam naa soppe Seydina Muhammad yii nga xam ni ñoom itam bis bu ne ñu ngi ànd ak ñun, danaa leen koy wax. Waaw, mag ñee ñu koy déy, danaa leen koy wax. Waa Angleterre, waa Europe, ah, waa Asie. Waaw, waa Europe, ah, ak waa Angleterre. Waaw, bu fekkee nag da ngeen a war, yéen a ngi ndog, ah, réew mi, ñu ne ci biir réew mi, quitté leen, quitté leen, quitté leen, dem taali ndogu. Damay bañ ñu ni Pape Hann moo ñu tardeel, dégg nga, ah, wala da ngeen teg téléphone bi ci kaw ci waañu noonu rek, du dëgg. Waaw, Suma Diop nu ngi lay nuyu, Amadou Korea, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Seydina Mohamed Fay, yàlla na ngeen am jàmm, yàlla na dëkk bi am jàmm, yàlla na réew mi am jàmm. Mbokk yi, ñu roy Seydina Mohamed ci mbaaxam nga xam ni daraan jéggale ba noppi daan jëlle, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, daraan jéggale ba noppi daan jëllale, moom Seydina Muhammad. Waaw, la borom daal yee waxoon ni nit boo baaxee, mbaax ne ci yow, ak lu mën a xew ëllëg daañu mën a trouver sax mbaax. Yow ne yow saxal ci mbaax rek. Wal birru yaxmuru kulla barrin muxbitin, waaye wal xusnu yaxsha kulla xasnin sujjudi. Waaw, moom la Seydina Muhammad waxoon ni sil man xataaka. Yonent bi nee na ki la dog, jokk ko. Waaw, ki lay woo bis bu ne nga jékki-jékki woowutu la, sa kóllëre, sa xarit, nga jékki-jékki mu bëgg a dog sa relation ak moom, njol màkk nee na na nga ko jokk, na nga ko woo téléphone ne ko: "Sa waay, lu xew? Man ko dama la gëj a dégg. Waa diw, lu xew? Mbaa danga maa déggal li ma yëgul?" Parce que yenn saa yi gaa yi jaar fa, yenn saa yi gaa yi jaar fa ko. Faaw ngeen di leeral. Bu ngeen déggee ku ngeen nekkal ngeen gëj koo gis, woo leen ko. Sil man xataaka, njool màkk nee na ki la dog na nga ko jokk. Waaw, yamu ca. Waaw, nabi nee na kiy séddale xañ la, booy séddale jox ko, njëkk koo jox.
Waati man xaramak. Waaye bul ca yem, wa ahsin ila man asa ilayka. Nee na ki ñaawal jëme ci yow, Sayyidina Muhammad nee na yow na nga rafetal jëme ci moom. Waaye bul ci yem, wa'fu amman zalamaka. Nee na na nga jéggal ki lay tooñ, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Yàlla ne ko lii nga am lépp, lii la ko may mooy da nga baax. Boo nekkoon di ko gaaw a gis sa bopp, wala di ko gaaw a mer, wala di ko xat xol, kon lii nga am doo ko am. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalida alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilina. Waa jàngoog, waa jàngoog, waa jàngoog, du jeex du xew yi, te mooy ko sakkan ki te soxlawul promotion. Te mbokk yi, loo bëgg mu sakkan rek boole ci Rasulullah. Wax naa la Yàlla sax booy wax ak moom te tuddoo waa ji, Yàlla du la wuyu. Maa la wax lii ak daraja boo mën a am nag. Waaw, garaat boo mën a am, daraja boo mën a am, cër boo mën a am ci àddina, nekkal président, nekkal buur, nekkal sëriñ, nekkal cër boo mën a am ne maa ngi wax ak Yàlla, boo tuddul Sayyidina Muhammad Yàlla du la wuyu. Mooy bunt bi. Wa anta baabullahi ayyum ri'in ata la yadxulu. Mu ni Sayyidina Muhammad, wa anta yow rasulullahi baabullahi, yaay porte bi. Ayyum ri'in bu mu sis cem nag, nee na nit ak garaat boo mën a am, boo dëkk ma lay Yàlla te jaaroo ci Sayyidina wuyu. Waaw, ayyum ri'in. Waaw, wa anta baabullahi ayyum ri'in ataahu min gayrika laa yadxulu. Waaw, Sayyidina Muhammad ku dëkk mal borom bi subhanahu wa taala te jaaroo ci rasul, Yàlla du la wuyu, Yàlla du la wuyu. Kon mbokk yi, ñun xeetu yonent bi, Yàllaa ñu boole ñu bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad. Xoolal yonent Yàlla Musaa. Yonent Yàlla Musaa dañu Yàlla weer wi nga moom te mooy weeru koor, jox ma ko. Yàlla ne ko Musaa dama la ko jox, weer yi am na ko ko moom. Yàlla weer wi ki ko moom mooy Rasulullah. Yàlla wan ko ci biir weer wi guddig Laylatul Xadri, nga xam ne boo ko màggalee moo gën 83 ans 4 mois. Xam ne Musaa jox ma ko, mu ne ko duma la ko jox, ki ma koy jox mooy Rasulullah. Musaa gën a ci sa xel. Yonent Yàlla Musaa xam nga lu mu wax Yàlla? Daf ne Yàlla mais kon def ma citoyen simple, bu def nga ma mooy yonent, d'accord naa nekk citoyen simple, nga boole ma ma bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad rek ngir mën a woor weeru koor, ngir mën a màggal guddig Laylatul Xadri. Allahu akbar. Laqad manna Allahu ala almuminina iz baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal xikmata. Sayyidina Muhammad wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubin. Mbokk yi, xam nga magum jëmm toll ni Yàlla bu demee bay giñ di waat, mi gi ñor na ko. Mais da ngay xool Yàlla ki ko jaral muy waat ko mu doon. Yàlla wax naa ak maam Aadama waatul, Yàlla wax naa ak yonent Yàlla Ibrahima waatul, Yàlla wax naa ak yonent Yàlla Isa waatul, yonent Yàlla Yanquba Yàlla wax naa ak moom waatul, yonent Yàlla Yuusufa Yàlla wax naa ak moom waatul. Waaye Yàlla di wax ak xeetu Sayyidina Muhammad di waat pour nu xam li nu am, pour nun nu xam ki nu Yàlla booleel kan la. Yàlla bind say jaam ba noppi di waat ne la xat laam gi ci grammaire arab laamu xasam la, gi xatu taxqiiq la. Yàlla ni ci dëgg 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 maa ngi giñ ci sama màggaay ni man Yàlla maa xéewalu jullit ñi jamono jama yónnee ndaw lu bokk ci yéen di nit ni yéen, te la mu indi mooy nu ñoo sellee, nu ñoo jaamoo Yàlla, mooy Sayyidina Muhammad. Yàlla na ngeen am jàmm, dëkk bi am jàmm, réew mi am jàmm, ñi feebar Yàlla saafara leen, ñi am soxla Yàlla faj ko, ñi wérul Yàlla nu wér, ñi amul liggéey am liggéey. Waaw, ñi am liggéey Yàlla barkeel seen liggéey, ñi am borom kër Yàlla barkeel seeni sëy, jubóo leen ak seeni borom kër, ñi amagul soxna Yàlla may leen, ñi amagul xaalis Yàlla may leen, ñi feebar wér, ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm. Saa yu nu xëyee, minute bu jot, seconde bu jot, kersa bu jot, ñuy gën a bëgg Sayyidina Muhammad. Yàlla nañ koy gën a bëgg sunu xol bi, nañuy gën a bëgg yonent bi. Du doo souffrir boo ko yëgee ci sa biir xol. Yàlla nañ koy gën a bëgg moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ngeen am jàmm, réew mi am jàmm, àdduna bi am jàmm. Ah, man tamit ma am jàmm di ah leen amin waay. Bu suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.